Waaw, di wax rek liggéey bi ngeen doon wax ci wàllu jaaro yi, tey jaaro yaa ngi nii. Nga xam ne heure bii buñ demee ba guddi gi dañuy jëlaat jaaro yépp, tur yépp ñu àddataat ko, sikkar rawxaan bi. Il faut que nit ki balaa takk jaaro bi rawxaan bi nangul ko. Rawxaan boobu nag lañuy sikkar ci jaaro yi. Jaaro yaa ngi nii, nga xam ne jaaro yi pour kaaraange la, pour bayra ak wërsëg, ak jaaro yoo xam ne pour not dong la. Waaw, jaaro yi moom comme ay commande lañ ci def, te commande yi pare na. Te jaaro yi moom saa boo ko takkee génnee sarax bi, say mbir commencé waat di dox. Ndax jaaro yi liggéey bi ñu fiy liggéey, liggéeyu rawxaan la. Mu paree nii nga xam ne pare na, balaa nit jël bosam benn bu nekk danañ ko wérde, dañ ko war a wérde génne ko bu nga xam ne yow dangay ñëw rek tàkk jaaro bi di dox liggéeyam. Te bu ñu xoolee jaaro yi couleur bu ne am na bu muy dox, muy jaaro yoo xam ne surtout couleur bi nga xam ne moo boole lépp. Marron bi nag mooy daj dëpp gi, dangay am kaaraange, am bayre, am wërsëg. Waaw, kon nag moo tax daal gis defoon commande yëpp, jaaro yi génn na bu baax a baax a baax fii si nga xam ne ñun nag toujours suñuy dañuy bari ñoo xam ne ñun, ndax ñun ñu ngi Kër Massar Jaxaay 2 si terminus 56 bi. Bu weesoo foofu ñuy Colobane face de l'Orme, wetu kër yaayu Mbay Géey, ñu ngi foofu mercredi ak samedi. Waaw, di wax rek ñi nga xam ne ñooy dem bitim réew wàllu jaaro yi nga xam ne waa bitim réew ñoo ko gën a yittewoo, te chaque jour CP yi ñuy yóbbu. Waaw, di waxaat jaaro yi daal pare na bu baax. Commande bi képp ku jël sa tur ba def ko ci jaaro yi, ba jàkkaarloog xaatim bi ci seetu bi, sikkar ko, sikkar ko li nga ko war a sikkar, insha allahu rabbi rawxaan bi dina wax. Ndax nit ki dafa war a doon nit koo xam ne ñun nitu ñun yenente bi leen àndal. Booy sikkar sallallahu ala Muhammad, mais mbooleem koo xam ne rawxaan la day ñëw ànd ak yow, liggéey ak yow. Moo tax nen sax ci sallallahu ala Muhammad te wut kaaraange suñu bopp ak bayra ak wërsëg. Kon nag waa Kun Fayakoun TV, seen bu màgg baa ngi noonu, ngeen abonné si incha allah.